Criminel moo xam ñu nekk ay patron société civile immobilier, ñii nekk ay li nga xam nag moo di ay banquier, waaye tamit ñeneen ñi nekk fële ca trésor public.
Waaw, l'affaire Farba Ngom déjà ci forme bi. Boo gisee ñu nekk ci situation boo xam ne ni ñi nekk ci réew mi ñooy demander lan moo tax tegaguñ diw loxo ba tey. Maanaam man loolu daf lay wan fan la mbir mi toll. Mooy réew moo xam ne bu ñu mësaan teg nit loxo, dañ naan waa diw de lu tax ñu jàpp ko. Maanaam man dama gëm ne justice bi li nga xam ne yàgg nañ ko cee xeex na dañoo bëgg justice bu tëddee njaaxaanaay. Di yàgg wax ne dañoo bëgg justice boo xam ne justice bu moom boppam lay doon. Nga gis tey le procureur daal di sàkku ngir ñu lever immunité parlementaire, donte loolu c'est l'affaire Amadou Ba, mais c'est un exemple que je donne. Sàkku ne damaa bëgg ngeen yëkkati immunité parlementaire diw. Le juge d'instruction déclaré wu incompétent ci mbir moomu. Maanaam loolu li mu lay wan mooy justice boo xamante ne nii kii dina ñëw ne ah man kat lii laa bëggoon a def, kenn ne ko kat yoon waxul loolu, lii la yoon wax. Maanaam loolu daf lay wan que déjà séparation de pouvoir bi ñu doon wax am na, que indépendance de la justice bi ñu doon wax am na. Justice bi dañ koo bàyyi, maanaam li muy def comme ni ko président waxee keroog ci rentrée des cours et tribunaux bi. Dafay wax ne le président si discours am day wax ne justice bi dañoo bëgg ngeen tëddee njaaxaanaay, c'est-à-dire ki war a nekk obstacle ci justice bu tëddee njaaxaanaay moom si boppam devant tous les Sénégalais ak ñëpp ñi nga xam ne acteurs justice lañu. Mu ne seen liggéey def leen ko correctement sans que mu am benn influence boo xam ne daf ciy am. Te bu ñu demoon ba justice kay war a am neneen nu mu doxee, président moo war a am volonté wu justice bi defal ko li mu bëgg. Kii waroon a def loolu moom moo taxaw ne justice bi def leen seen liggéey ni mu waree. Kon mën nañoo am yaakaar ci loolu. Mais boobaak léegi nga gis justice bi ni muy doxee, benn askan wi naan lan moo tax diw tegaguñ ko loxo, wala diw de ba ñu yëkkatee immunité parlementaire ba léegi lan moo tax arrestation amul, mu leen di jaaxal. Parce que justice bi mi ngi doon def peut-être liggéey boo xamante ne ñun xamuñu ko. Suñu defee liggéey boobu ba noppi, xanaa ku ñu yëkkati immunité parlementaire am lan moo si war a topp? Convocation.
Dem wuyu ji.
Boobaa léegi convocation amul. Nga xëy ñu ne la léegi mbir mi jël nañ ko jébbal nañu ko laa DIC. DIC moom mooy daal di déglu ñépp ñi nga xamante ne laalee nañu sur cette affaire. Léegi nag mbir moomu jàpp naa ne dafa am évolution boo xam ne nii ci la mbir mi di tegu. Ñun nag on n'est pas censé tout savoir ci naka la justice bi doxee. Ñoom ñoo am ay raisons yoo xam ne moom mooy waral ñu ne waaw lii kat nii lañ ko war a defee, wala fii la ñu war a njëkkee, wala nañ ko defee nii ak nañ ko defee nële. Loolu ñoom ñoo ko xam. L'essentiel mooy que le peuple sénégalais li mu yàgg a réclamer te yaakaaru ko ci kenn ku dul ci justice. Parce que nag l'exécutif dafa wàccook ñun si wàllu justice. Rawatina xëy na des na si yenn mbir muy lu jëm ci abrogation loi d'amnistie ak yenn yi, mais exécutif bi moom li ci wàllam lu si bëri moom rek def na ko ba pare. Parce que le président ba mu accès assise bi mu njëkk a def assise de la justice la woo ñooñu justice, waxtaan ak ñoom ci lépp lu jëm ci wàllu justice, ci yan réforme la ñu war a def. Gannaaw loolu le président de la république ci conseil supérieur de la magistrature bi nga xamante ne nii am na, mu dem porter son choix si ñi nga xamante ne jàpp na ne ñii su ma leen tabee li ma bëgg ci justice dinaa ko am. Li ma bëgg ci justice mooy justice boo xam ne du fi nekk ngir def lu ma bëgg, du fi def ngir def lu keneen bëgg. Mais justice bu tëddee njaaxaanaay mooy sénégalais yi dem ba benn moment ki néew doole, ki amul dara, su ko ki am alal tooñee sax mu xam ne kii lu mu am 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 alal, su ma ko yóbboo ci yoon, bu fekkee ne daf maa tooñ yoon dina ma jox dëgg. Foofu la justice bi war a àgg. Mais soo gisee yow ñii di wax, ñi doon génn di wax way gis ngeen commande politique la, dañ ko bëgg faagaagal. Si la commande politique du def ñaari fan. Ñun xam nañ commande politique ni mu doon demee.
Du def ñaari fan moom.
Commande politique. Diw damaa bëgg ñu jàpp ko, luñ ciy préparé, suñ amul preuve dañ lay jàpp dugal la ci kaso bi, après dem xool luñ la mën a toppee. Mais yow yaa les preuves sont là, c'est-à-dire il y a eu un rapport de la CENTIF boo xamante ne nii dafa wane am lu ko jaaxal ba pare, c'est-à-dire li tegloo moo bëri. Mooy CENTIF si boppam ngir mu boole la si rapport am du ay caaxaan de. Maanaam du question de da ngay jékki-jékki rek gis Vito envoyé kii xaalis rek mu tëb tëb na ah kii kan envoyé xaalis, déedéet.
Moom si boppam CENTIF day saytu ndax lii nii amul lu si teey xel ba noppi. Moom si boppam su dee ba ne ba def rapport ne ci kat lii ak lii ak lii de bokk na ci lu ma jaaxal, loolu lay soumettre le procureur. Kon foofu rek soupçon am na fa, ñu jébbalaat ko parquet financier. Parquet financier liggéeyaat ci moom it de son côté. Kon lii, c'est-à-dire liggéey la boo xam ne ay nit dañ koy def ngir xóotal ci lu jëm ci mbir moomu. Parce que tey bu fekkee parquet financier bi dafa dem ba ne dañoo gis ne dafa am lu jëm ci wàllu blanchiment de capitaux, waaye de manière sophistiquée, maanaam ñoom nañ ko doon defee manière bu sophistiquée la, bu xarañ. Nañ doon defee blanchiment de capitaux bi, du rek blanchiment boo xam ne dañ koy jël rek, waaw, ut fu ñu ko dugal nii rek, déedéet. Mais ci façon bu xarañ lañ ko doon defee. Ba pare wax ne loolu dafa concerner plusieurs personnes. Mu am ñenn ñoo xam ne jot nañ leen ci tudd. Donc loolu liggéey bi ci yoon war a def, gëm naa ne dina ko ci def. Koo xamante ne nii, je pense que yëkkati nañ sa immunité parlementaire. Ci procédure bi dañ ko war a respecter, contrairement ak li gars yi doon wax woy dañ ko bëgg lever immunité parlementaire. Man jàppoon naa ne dañuy xëy benn jour rek lever ko mu noppalu. Mais ils ont pris leur temps. Dem ba yow ki la war a défendre à l'Assemblée nationale ne leen may leen ma benn fan. Aïssata Tall Sall, ce qu'il n'a pas dit au Sénégal mooy moom si boppam si biir procédure bi li muy yàgg-yàgg, moom si boppam nee na ci bis may leen ma benn fan ngir ma préparer sama défense. Ñu ne ko may nañ la benn fan boobu. Commande politique dina la may benn fan booy préparer sa défense?
Déedéet.
Ñu teggi immunité parlementaire am. Su doon commande politique, bu ñu ko teggee, nit ñi ñooy, maanaam takk der yi ñooy dem taxaw di xaar. Ñu woo leen téléphone ne leen tegg nañ immunité parlementaire bu ñu jàpp ko. Te am nañ les moyens, mën nañ koo def. Pourquoi defuñu ko? Parce que dañoo bëgg liñ doon kaas démb ak bërki démb, ñu am réew moo xam ne du doxee noonu. Donc soo demee ba askan wi naan lan moo tax jàppuñ diw, lan moo tax jàppaguñ ko ba tey, lu xew mbaa ja, mais mooy justice bi, malgré considération yëpp, bu fekkoon justice bi day doxee ni politique bi di doxee, wala man citoyen lambda bi ni may xalaatee, kon kay day nekk ci position kii dama koy jàpp léegi léegi, sinon day nuru faiblesse. Mais nekkuñu foofu, ñoom ils sont ci seen ligne, maanaam ñun nu ñuy xalaatee ak nu ñuy fonctionner ak nu ñuy gisee ak nu politique bi di am yéene. Justice moo fonctionné wul noonu, c'est ça la réalité. Mooy justice day fonctionner ci loo xamante ne li ñu doon gis Sénégal, danger mënut a weesu dans un pays boo xamante ne nii. Mais takk der par exemple day fekk nit dal ci kawam parce que diw mii ci formation politique bii la bokk. Et li gën a grave, plus dangereux même, suñ demee ba ay takk der teg nit loxo parce que dañ ne ko noo sant, mu ne nangam laa sant. Foofu yëpp réew mi jaar na fa. Donc ñooñu dañoo war a nekk nit yoo xamante ne du ñu am, du ñu xam ay coloration. Ci lépp nag, ci politique ak ci ethnie ak ci diineek, xamuñu loolu. C'est-à-dire tey justice bii nii moom xàmmeewul Farba bii ñu ma indil kat moom moo doon ànd ak Macky Sall ak Farba bii moo nekkoon. Liñ ma indil mooy un citoyen sénégalais du nom de Mouhamadou Ngom, point. C'est-à-dire man gis-gis bi ma am ci Farba ak bët bi ma koy xool day wuute ak yoon moom bët bi muy xoolee Farba. Moom li mu xam, ñun ñu ngi toog fii tey naan wéy Farba moo fi waxoon lii, moo fi defoon lii. Xëy na bu ñu duggee dans le fond loolu dinañ dem ba gëstu ko. Mais ki ñuy présenté ci kanamu yoon, yoon ni mu koy jàppee mooy kii c'est un citoyen sénégalais. Donc dafa am ay àq, ay yelleef. Fan nga mës a gis yow xalaatoon nga ñii liñ daj ñu bundu xataal leen ko, Farba bokk ci leen ci ñi leen doon bundu xataal, yaakaaroon nga ne ñii dinañ dem bu bis Farba def tooxi duuna ba ñu war koo topp? Ñu ne woy léegi justice na tëddee njaaxaanaay, na def ndànk, na topp. Moo tax parfois ñenn ñi dañuy dem ba frustré ne non, mbir yi ni ñu koy defee dafa yomb. Mais c'est parce que ñoom li ñu diggee woon ak sénégalais yi, c'était pas une justice boo xam ne ñun bu ñu ñëwee dinañ ko utiliser pour fayu li ñu defoon. Mais une justice boo xam ne day tëddee njaaxaanaay. Donc ñun mënuñoo gën a gaaw justice wala mënuñoo jiitu justice. Li ñu naan paaka kenn ko jiitu ci mbaram. Justice bi ñun mënuñu koo jiitu. Moom mooy jiitu, ñu topp ci ginnaawam. Moom mooy xool lan la war a def, après ñun ñu xool ban gis-gis lañ ci am. Mais ñun mënuñoo dicter justice ci ban yoon la ko war a jaaree, parce que moom moo am la bonne information. Moom moo xam la ne ca biir, moom moo xam ci ban yoon la war a jaaree mbir yi. Dama gëm ne justice bi tollatul foo xam ne day dem jàpp ji nit ñu naan waa diw mi ñu jàpp nii ba léegi nii il y a pas d'élément de preuve, déedéet. Day téye si lu dëgër loo xamante ne yow si boppam bu ñu la woowee ne la sëñ bi lii ak lii ak lii, gannaaw enquête yi ñuy def gis nañ ne lii ak lii yaa ko def, yow ci sa bopp doo am argument booy weddee wax jooju noonu. Dama gëm ne approche boobu la ñuy jël mu wute lool ak justice boo xam ne dañuy xëy rek tuumaal la benn mbir rek jàpp la denc la ci loo xam ne nii tegul ci yoon. Parce que nag ci yoon jàpp dafa war a nekk exception, et loolu dañoo dem ba dañ koo fàtte ndax liñ miinoon mooy benn ñaar jàpp nañ la. Jàpp dafa war a am fu mu àgg ngir jàpp am.
Waaye bu fekkee ne yow lii ñuy lijjanti te sotteegul, yaa ngi si biir réew mi, mënoo dem fenn, fii ngay toog xaar ñu ba ñu lijjanti ko ba noppi. Lu ñu dee jàppe. Donc pour man, nañu adapté wu ci timing bi nga xam ne ni ci la justice tegu. Liñ ci war a def, ñu def ko correctement, et jàpp naa ne loolu mooy essentiel bi.
Exactement. Léegi-léegi yaa ngi koy tudd, muy réquisitoire bi nga xam ne le parquet financier defoon na ko jëmale ko rek ci Amadou Ba ak Birima Mangara pour nu yëkkati seen immunité parlementaire. Daanaka loolee, ki nga xam ne nag moo di le juge d'instruction dafa daal di opposé wu ci loolee, ndax jàpp na ni carrément moom amul li nga xam ne nag moo di compétence bi, ba pare di évoquer li nga xam ne nag moo di privilège de juridiction. Tey yan nan nga mën jàngatee opposition wala li nga xam ne nag moo di juge deuxième cabinet par rapport ak levée immunité parlementaire bu Amadou Ba ak Birima Mangara?
Oui, am na sax ñu koy woowee rejet, mais pour man il y a pas eu de rejet. Li xew mooy dañ la am luñ la sant, nga ne leen kat lii ngeen ma sant, man sama dayo àggut foofu. Maanaam si article 101 bu constitution wu Sénégal, ci deuxième alinéa bi, dañ ne ci le premier ministre et les autres membres du gouvernement sont pénalement responsables des actes accomplis dans l'exercice de leurs fonctions et qualifiés crimes ou délits au moment où ils ont été commis. Ils sont jugés par la haute cour de justice. La procédure définie ci-dessus leur est applicable, ainsi qu'à leurs complices dans le cas de complot contre la sûreté de l'État. Dans ces cas prévus au présent alinéa, la haute cour est liée par la définition des crimes et délits ainsi que par la détermination des peines telles qu'elles résultent des lois pénales en vigueur ou au moment où les faits ont été commis. Donc constitution au Sénégal, li mu wax rek mooy que ki nga xam ne ni dafa nekk ministre, am loo xam ne daf ko def ci njuumte wala ci lu dul yoon dans l'exercice de ses fonctions, ci bi muy doon ministre, bu fekkee dañ ko war a topp ci loolu, dañ koy topp ci haute cour de justice. Haute cour de justice bi nga xamante ne moom la ñu installé yàggul dara ci Assemblée nationale. Maanaam foofu la ñu mën a toppee ki nga xamante ne nii li ñu koy toppee ba mu koy def boobu ministre la.
Ministre la.
Donc ñu am haute cour de justice boo xamante ne haute cour de justice bi, li muy def moom mooy lépp lu jëm ci wàllub koppar, maanaam lu ñu lijjanti ci wàllu crime financier ak lépp loo xam ne laale na wàllu finance. Maanaam pôle judiciaire financier moom moo koy saytu. Léegi ci loi wu li nga xamante ne ni moom moo di pôle judiciaire financier, loi bi nga xam ne ni moom moo ko samp, muy loi numéro 2023 14, dañ cee wax ne lorsque les faits constitutifs de l'une des infractions visées à l'article 677 94 concernent une personne bénéficiant d'une immunité ou d'un privilège de juridiction, le procureur de la République financière transmet le dossier à l'autorité compétente aux fins de l'exercice des poursuites par les voies de droit. C'est-à-dire ki nga xamante ne nii moom dafa am immunité wala privilège de juridiction. Privilège de juridiction boobu moo tax ñu ne tey ministre bi kenn mënu koo àtte ci pôle judiciaire financier bi. Léegi bu fekkee dafa am li nga xamante ne moom moo di privilège de juridiction boobu, dañu koy daal di jébbal juridiction bi nga xam ne moom moo ko mën a àtte. Pour man
Donc si je comprends bien, réquisitoire parquet bi warul woon dem ci juge d'instruction, mais ci haute cour de justice la waroon dem.
Léegi nag li foofu liggéey bi ñuy def, maanaam le parquet financier moom moo sàkk woon au départ. Parquet financier boobu, dama ci compréhension en tout cas bi ma am ci article bi mooy parquet financier bi si boppam moom moo war a jël mbir mi gannaaw bu saytoo ba noppi. Il s'est rendu compte que man kii kat ma war a saytu, c'est un ministre. Parquet financier bi moo war a jël mbir mi jébbal ko la haute cour de justice. Su ko defee, haute cour de justice moom mi nga xam ne moom moo compétente ci loolu, mu def li mu war a def. Donc le juge d'instruction bi nga xamante ne nii moom laalewul ak haute cour de justice, il est dafa déclaré wu incompétent ci li nga xam ne moom lañ ko sant ci mbir moomu noonu, ci Amadou Ba.
Parce que déclaré incompétent, loolu signifiewul rejet.
Wax kay.
Parce que
dafa déclaré wu, waaw, parce que ñu bëri xam nga fii c'est comme ça, mooy exemple bi ñu doon wax rek ci mbirum 94 milliards yi ñu doon wax ne par exemple dañoo jox dëgg maanaam Tahirou Sarr, wala dañoo rejeter li Ousmane Sonko parce que il s'agit pas de rejet, mooy yow da ngaa ñëwul sàkku si nit dara, mu ne la yow lii de lii ngay sàkku nii man mënuma koo def, wala man Sama dayo mayu ma ma def loolu. Léegi nag, comme moom dayoom may ko mu def loolu, da ngay xool keneen ka nga xam ne moom la dayoom war a mën a permettre mu def loolu, nga dem dénk ko ko, muy la Haute Cour de justice. Pour man jàmm ne ñooy, parce que lii ci décret bi nga xamante ne moom moo samp Haute Cour de justice, moom moo prévoiraale loolu. Décret bi samp Haute Cour de justice moo ne bu fekkee ne Haute Cour de justice dafa am koo xam ne dañ ko war a àtte, waaye kooku dafa am privilège de juridiction. Kooku maanaam du tribunal yépp ko mën a àtte, dafa am spécialement tribunal bu ko war a àtte. Nee na Haute Cour de justice day jël mbir mi jébbal ko tribunal boobu, ne ko àtteel kii ndax yaa ko mën a àtte. Loolu kay c'est pas compliqué. Donc loolu la ki nga xam ne moom mooy le doyen, maa ngi naan le doyen des juges, le juge d'instruction. Loolu la wax par rapport ak li nga xam ne moom lañ doon sàkku ci moom, ngir mu jël dogal ci yëkkati immunité parlementaire u ñaar ñooñu. Donc je pense que loolu daal mën nañ ko jaaree ci fa nga xam ne fa lañ ko war a jaaree. Mais dafa am beneen thèse bu peut-être ñenn di wax, mooy que su fekkee ne ci bërëbu àttekaay yi daf see am benn bërëbu àttekaay boo xamante ne moom dafa spécialisé wu ci benn mbir. Spécialité wu bi mu spécialisé wu ci benn mbir dafay tax d'office lépp lu jëm ci loolu moom moo ko war a def. Donc foofu c'est un débat qui se pose.
Comme parquet financier.
C'est ça. Mooy parquet bu fekkee moom dafa bàyyi mbirub loo xam ne laalewul ak koppar, yeneen ak yeneen, moom yoonam newu si, moom dafa spécialisé wu si benn mbir. Léegi am ñu jàpp ne du moment où moom dafa spécialisé wu ci lu jëm ci wàllu koppar, donc parquet financier boobu lu jëm ci wàllu koppar ak ku mu mën a doon moom moo ko war a lijjanti. Mais man je pense que constitution amul lu ko gën a kawe. Constitution bu waxee ni ñi nga xamante ne dañu nekkoon ay ministre fii lañ leen war a àttee. Ba pare bi ñuy sos pôle judiciaire financier, ñu bàyyi xel loolu. Mooy pôle judiciaire financier bi ñu koy sos ci boppam, dañoo ne pôle bi kat bu yoree loo xamante ne nii ki mu concerne dafa am privilège de juridiction, nañ jël mbir mi jébbal ko kooku. Et pour man na Haute Cour de justice bi daal di jël mbir mi en main. Su ko defee ñi nga xam ne war nañ leen topp ñu nekkoon ministre, ñu topp leen ci li nga xam ne moom lañ leen war a toppee.
Exactement. Vito, yow it lan mooy doon sa jàngat ci juge d'instruction li mu daal di décider jëmale ko rek ci kaw Amadou Ba ak Birima Mangara?
Amadou Ba ak Birima Mangara, man daal juge bi ak lu mu mënti def, mooy cappaandaw la moom rëcc du am. Rëcc, xam nga lu ci dal xel moom mooy rëcc du am. Rëcc du am.
Rëcc du am moom.
Waaw, ndax juge bi dafa compétent wala compétent wul. Loolu débat de juriste la. Juriste yi ñoom ñooy wax, parce que ñii da nga naan ñii ñu ne am nañ privilège de juridiction. Ñii ne non, amuñu privilège de juridiction parce que ëttu attekaay yi ñu teg mooy pôle beeg ñooñu duñu ay ëttu attekaay ak doo xam daal. Ñii ñu ne privilège de juridiction la ñu am, moo tax Haute Cour de justice rek moom moo leen compétent pour mën leen a atte. Waaye daal li am solo moom mooy rëcc mënta am fu mu toll nii. Rëcc amul di. Yow bu ñu ne la Amadou Ba privilège de juridiction la am, kon ñii nii mënuñoo lever immunité parlementaire am. Juge d'instruction bi mënta bind nangam, mënta bind président Assemblée nationale pour ñu lever immunité parlementaire am, parce que moom ancien ministre la. Moom ak Birima Mangara tamit ay ancien ministre lañ, te ancien ministre yi nangam moo leen di topp parce que dañoo am privilège de juridiction. Kon Haute Cour de justice moo leen di topp. Waa léegi Haute Cour de justice kan moo fa ne? Ay membre Pastef. Assemblée nationale ñan ñoo fa am majorité? Waa Pastef. Kon bu rëccee fii tamit.